Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Sëñ Mbay, ñu ngi lay ziare bu baax a baax, alhamdulilah. Di la ndokkeel, di ndokkeel bu baax waa groupe bi. Audio bi doon nañ ko topp, topp nañ ko sax comme jeex, waaye liñ ci njëkk remarqué rek mooy audio bi gudd na lool lool, te yu mel nii nag gurtu gudd daa war a yem rek, wala bu nga def ko ay xaaji xaaj. Waaw, da ngaa war a def audio bi ngay leerale, nga xam ne mën naa am du weesu kon 20 minutes wala 30 minutes. Bu ko defee nag nga indiwaat beneen audio boo xam ne ci ngay laaj laaj yi. Defe naa loolu moo gën. Bu ko defee ki nga xam ne leeral yi doon nga ko yitteel mu déglu leeral yi, ki nga xam ne nag laaj yi moo ko yitteel mu déglu laaj yi. Defe naa loolu boo lëggatee doxale ko noonu moo gën, ndax yow xam nga audio yu guddi yi day xaw a naqaree dégloondoo ci benn jataay, ndax nit toog benn jataay 50 minutes ni nañu deful dara ngir concentré ci benn audio, loolu yombul ñëpp. Waaw, li ci des nag moom boo ci des nag audio yi nag bëri na lu ñu ci mën a seetlu lool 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 lool. Li ci njëkk mooy li ma lay nangul man nga xam ne dama la koy nangul, d'accord ci ak yow, mooy nangam moom dalatul sama xel, dama cee tawaquf. Ah, kooku moom boo yemoon ci loolu man du ma am ak yow benn problème, te gëw ma nit keneen dana am ak yow benn problème, ndax it nag ñun ci olof dañuy wax nit la ko doy moo koy may yaram. Loolu ñun ñëpp ci ànd, ñun ñi ñëpp ku nekk am na ci mbir yoo xam ni dañ koy def tawaquf, mën naa am mu aju ci diine, mën naa am ajuwul ci diine, mën naa aju ci leneen. Ah, nangam ji kat du ma ci wax, tawaquf moom yàggoon na fi, yaakaar naa Seydina Abdullah ibn Omar ba xeex bay am ci diggante saxaaba yi moom daa defoon daa tawaquf, jàppalewul ñële jàppalewul ñee, loolu wàññiwul dara. Boo yemoon foofu wax dëgg Yàlla ku am ak yow problème man maay taxaw ni si yaa tooñ Sëñ Mbay Wade, ndax nangam ji kat dama cee taxaw, loolu wàññiwul dara. Waaye nag li ko jiitu loolu moo am problème, li jiitu tawaquf gi moo am problème, mooy audio bi seet nañ ci da nga doon wax ni xasma bi am ci diggante ñaari kuréel yi mënoon naa bañ a am ndax lu bari dëppoo nañ ci. Nga am yoo andi yoo révélé nga ne ci kuréel bii nangam ak nangam, waaye nag seetlu naa benn muy yi nga sikkal yëpp ci benn kuréel nga ko sikkale. Loolu nag bëggoon naa ci leeral ndax benn kuréel boobu donc moo am sikk wala beneen boobu mu sikk, wala da ngaa doyloo wax sikk benn kuréel bi walis beneen kuréel bi. Loolu tamit man tam lu bëggoon a laaj la. Waaw, parce que ma seetlu nga ne yu bëri dëppoo nañ ci, léegi nag liñ dëppoowul daal tudd ay mbir yoo xam ne ci benn kuréel nga ko tudd. Loolu dëgg-dëgg comme bu fekkee nga ne yow ci wasat yaa ngay nekk, loolu wër sa demee noonu. Am na yoo xam ne kuréel bii nga tudd ña ngi koy def, waaye am na beneen kuréel bi nga xam tuddoo leen ña nga ca, te loolu waroon nga ca am ay laaj loo xam ni ci diine la aju te ñoom ñu ngi koy jëfoo, wala yooyu dañ caa d'accord ak ñoom. Boobaa kon da ngaa war na leeral ci audio bi ni man kuréel bi li tax tudduma leen la ñuy def dama cee d'accord, moo tax awma lenn lu ma leen reproché. Boo ko defee ñii déglu xam, ñi tontoon xam li tax, waaye boo ko defee nii ngi tontu ci dana jafe. Bari waa dañoo xam duñ ci mën a toon ndax dañuy gis ni par parloo am na ci ñaari kuréel yi, maanaam comme wasat yee nga wax yow rek, ci wasat yee gi nga wax laay sukkandiku, mënoon ngaa taxaw taxawaay boo xam ne wasiit lay doon daal ci diggante ñaari kuréel yi. Waroon ngaa mën a am orrier bu mat sëkk, ndax yow comme ni nga ko waxee dëgg la, la nga neewoon néewatoo ca, waaye nag duggoo ca kuréel bële, loolu nga wax yow. Kon dëgg dëgg waroon ngaa mën a ne ku ne ci digg bi koo xam ne daal dana wax ni ah kuréel bii yéen nangam ak nangam yi bàyyi leen ko, waaye yéen ñeneen ñett nangam ak nangam yi, waaye yow fekkee da ngaa rafetlu lu kuréel bële def waxoo ci dara, kuréel bii nag nga ñëw jël ay yu bare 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 yoo xam ne nee nga ñu ngi koy def te yooyu moom baaxut, wala boog dëppoo ci ak ñoom, wala boog tawaxuf nga ci nangam ak nangam. Ah, loolu day xaw a doy waar. Ki koy laaj dana ni kii wasatee gi muy wax wasatee amu fa. Waaw, am na it leneen lu ma seetlu, muy da ngay laaj ab laaj takraar ko ay yooni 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 yoon. Loolu nag xëy na bokk na sax li andi ci guddaayu audio bi. Loolu nag xëy na du ci nit, loolu nag moom du kii ci ñàkk mën a wax lay doon, léeg-léeg day am ci nit, waaye takraar bu ëpp benn laaj, man seen laaj yoo xam na nga ko laaj juróomi yoon dikkaat ci. Loolu nag xaw ma da nga ciy jublu préciser, xaw ma da nga ciy jublu lan. Léegi am na maanaam andib laaj ba noppi mel ne ku ca tontu yow loo xam ne yaakaar nga ni yaa ngi xalaat ni kii ma koy wax loolu lay nar a tontu. Loolu bokkul ci mantiq. Maanaam boo laajee laaj, ki ngay laaj da nga koy bàyyi rek, waaye bul ko orienté, bul ma tontu lii, bul ma tontu lee, tontu ma lee. Léegi yow da nga koy bàyyi ba mu tontu la, bu la tontoo la la tontu, bu la doyee nga ne ko doy na moom, bu la doyul nga ne ko lii doyu ma ndax nanga ma tax, mais laaj naa la waaye bu ma tontu lii, bu ma tontu lii, bu ma tontu lee, loolu bokkul ci mantiq, déedéet. Bu dee kuy laaj ngir gindeeku, laaj nag dafa bëri ay xeeti laaj. Loolu ku dem waa balaaxa dañ koy wax, waa naxaw dañ koy wax. Laaj dafa am lu ñuy wax istifhamul inkaar yi. Waa ji day laaj waaye laajul ngir xam, waaye day laaj ngir wedd. Man nag ji ma la benn, damay wax rek xeeti laaj yi. Kii laajul ngir laaj waaye day laaj ngir tontu. Kii laajul ngir laaj waaye day laaj ngir ñaawal.
Kii laajul ngir laaj waaye day laaj ngir xas, yooyu yëpp ñëw na, Alxuraan indi na ko bu ci nekk bu ne. Waaw, kii laajul ngir laaj waaye laaj day laaj ngir xuppe, yooyu yëpp dafa am. Am na koo xam nag day laaj ngir xam. Laaj yi nag bu fekkoon laaj ngir xam la mu day gàtt lool langam jiide kon sax lu jër indi ci WhatsApp bi nag. Maa ngi gis ni laaj yi fa nga ko waroon a laaj it weesu na ba léegi, maanaam fa nga waroon a laaje laaj yi ba léegi weesu na. Ndax li tax ma ne fi nga waroon a laaje laaj yi weesu na, bu fekkee laaj yi ngir xam la foofu moom weesu na, mooy boobu ba nga xam ni dogoo ko ci dara. Waaye fa mel ne aw xam ne fa iza azamta fa tawakkal ala Allah, bi nga dogoo ba jàpp ci pas-pas nga xam ni ki la laaj it bu paree rek naan ko nangam ji moom nangam lool, nga xam mi ngi lay tontu waaye pare da nga koy delloo ak lu mu la mën a tontu da nga koy delloo, foofu weesu na. Fi nga man fi ma gëm ni fi ma war na laa Sëñ Mbay Wàdd mooy bi nga demee ba yi nga wax ni lënt yu bëree bëri bëri moo dajaloo sa bopp bi, nga xam ne ba nga xam ne jëlagoo benn décision ni génn naa ci benn kuréel, dugg naa ci benn kuréel, booba ngay dajale laaj yépp xool ci benn borom xam-xam bu la doy, moo xam mi ngi ci groupe bi, moo xam niwul sax ci groupe bi, waaye ci li nga ne woon la nekk yow fas ko, nga xam ne kii borom xam bu maandu la, nga yónnee ko laaj yëpp ni ko man ka lii damaa nekk ci mar'atu shakk, damaa nekk ci mawqif boo xam ne damaa taxaw lii yëpp nag damaa bëggoon nga tontu ma ko, te tontu yi nga tontu ma ko mu leer. Bu fekkee ne leer na ma, ma man ko amali lay ma des ci li ma nekkoon, bu ma leerul nag moom damay génn. Moo tax nag ma bëgg a laaj balaa may génn, bala maa dem fenn, maa ngi ci bunt bi. Bu boobaa laaj yooyu ki lay tontu dana yëg ni kii day laaj pour xam, bu ko defee dana la tontu ak yéene ak xam-xam, ñu yónnee waat la ko te kenn du yëg sax. Waaye nag boo ko nit boo xuloo sa doomi baay dem génne, dem dugg ci seen armoire baay, daal di génne sa bagage baay teg ko ci mbedd mi, jal ko ni ko kaay fii sama bagage baay yaa ngi ne lii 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 sama baay ma ko mooy lii sa baay si nga xam ne lii nga xawoon ko kooku dèjà yow kon kooku loo kooku moom boobaa sa doom baay bu ñëwee xuloo la koy jàppe, day jàpp ne yow mii kat ñëwoo pour leeral waaye da ngaa ñëw pour dàgg sante ba ak pour ñàkk ma teggin, parce que li nga may laaj ci l'islam sax yoon salaa salaam bu ko sama bay daan laaj dañ koy fekk fa mu nekk laaj ko mu laaj mu tontu leen. Ok, bu dee yéefar yaa koy laaj nag, yéefar nag moom dañ koy fekk ci digg mbedd ma, ci digg mbedd ma ni ko bu teel mu tontu leen foofu. Waaye nag nit bu nee ne sa mbokkum pas-pas la, ah bu fekkee ne bala ngaa bouger kon laaj yi daal fa mu waroon a laaj dafa mel ne weesu na. Léegi nag ci ña moment bii nga ko laaj loolu mooy problème bi, moment bi nga ko laaj mu mooy problème bi, ndax moment bi nga ko laaj tontu yi dana laa yusminu wala yughni min juu', loolu la ñuy jàpp dootul jëriñ dara, parce que kii ngay tontu boo ko tontu fekk na moom fas na ba noppi, jàpp na lim jàpp. Moo tax fas dara te amugoo ci lu la leer baaxul. Bala ngaa yow bala nga baloon ngaa jël mawxif booba la laaj yi baaxoon. Ok, boobu moom bu laaj yi ñëwoon, bu laaj yi leerul, bu ko defee nga ne ah man kat li tax ma ko la laaj, nga ne ko man kat damay génn ndax seen laaj yi nangami laaj laa tënk yónnee ko seen borom xam-xam, kenn tontuwuma ci. Fekk laaj yi sax jàppoon naa mënoon ko lu ma juróomi borom xam-xam wala lu ko ëpp, ku ci nekk lam la tontu nga jël ko xool méngale seen tontu yi ba xam dëppoo nañ wala mën nañ leen a boole wala mënuñu leen a boole. Bu boobaa boo génnee ku la taxawal nga ne ko kaay laaj yi kat mi ngi nii, li ma tax a génn mi ngi nii parce que leerul. Boobaa man wax dëgg Yàlla man du ma am lu ma lay wax de, ndax man mii di wax ak yow laaj yooyu su ma ko amoon leerul ma laaj ko ay boroomi xam-xam kenn tontu wu ma, boobaa mën naa jël sama décision te du ma ci wax kenn dara, sama diggante ak Yàlla laay xool. Loolu man du ma la ci reproché, waaye nag doxalin bi méthode bi moo doon méthode boo xam ni c'est soupçonnant daal. Loolu méthode bi laa lay reproché. Bu ma doon yow du ma ko doxalin, te boo liggéey it li ma lay xelal en tant que mbokkum jullit mooy bu ko doxalee ci noonu. Boo amatee ay jaaxle wala ay laaj yu nekk ci yow, ndax fi ne nii ñun ñi ñëpp ku ci am ay jaaxle wala ay nangam ci sa papa wala sa yaay doo ko envoyé audio de, da ngay jël sa téléphone ni lii kat lu sérieux la, woo ko ni ko yaay wala baay nangam ak nangam ak nangam ci fay bi damaa jaaxlu nangam ak nangam, mun leeral la mu jeex. Waaye doo ko nangu audio sax, ndax da nga xam ne ñeneen mën nañ caa dugg ñoo xam ne seen yoon newu ci. Ok, foofu la wax ji nekk. Nasiha daal bu ma la ko doon defee ci côté boobu laa lay nasiha en tant que jullit. Waaw, ñi lay li ci des nag moom amul ñu amul jafe-jafe daal. Bu fekkee ni daal li wax dëgg dong la nga bëggoon mu leer moom, buñ la laajee bokk na ci li am li xam-xam mën a nangu it mooy buñ la laajee loo xam ni boo laajee loo xam ni tontu nañ la nga jël tontu ya ni ah lii kat dëgg la tontu la. Waaye fekkee dañ lay laaj waaye boo ma tontoo li mooy tontu dama koy rejeté, loolu ah nit mën naa ñaaw njort daal ne am mbokk mi kat laaj yi xëy na da koo laaj ay kilifaam ba noppi, ay ñeneen ñu mu bokkal mbir ba noppi ñu tontu ko, mu di kaa di ma kokkali dolli ci leneen leneen boobu laaj yi jàpp naa ni wurta jëm ci waa tasawuf. Donc ay wahabiyat waroon nga leen amal ay laaj, Bala ngaa ñëw si, bala ngaa du wax bala ngaa ñëw ci ñoom sax, bala ngaa génn ci li nga nekk, ndax moom fekkee bokk xëy na mën naa am duggoo seen mbir, waaye yéen a bokk ay mawxif. Ñoom itam amoon na ay laaj yoo leen war a jëmale, ndax comme ñaari kuréel ñoo doon jàkkaarloo, waroon na ay am ay laaj yoo jëme si ñoom. Bu fekkee ni wasat ya la ñuy nekk ba léegi, fekkee nag nekkuñ ci wasat ya, waaw, ñoo xam ne ñu ngi ci leneen, waaye bu dee ci wasat ya la wahabi ya, waroon nga am ay laaj yoo leen jëmale, laaj yooyu ñoom ñu jëm koo tontu, nga andi ko ci public bi tamit, comme ni nga indee laaj yi ci public bi. Loolu nag laaj yi mi ngi jëm ci waa Sufyaan ke, laaj yi mi ngi jëm ci wahabi yi. Bu ko defee ku ci nekk jël sa wàll ci nar wi. Waaye bu dee nar wi nag bii bukki, bii njuur, bii Sàmba la, bii njëkkante, ah boobu nag dëgg-dëgg day xaw doy waar, day doy waar lool. Loolu mooy wax ji. Kon daal lii lenn la rek ci liñ mën a wax ci audio nag. Audio dafa gudd, liñ ci mën a wax bari na, liñ ci mën a wax bari na. Waaye laaj yi moom ki koy tontu du sawar ñëw tontu ko, ndax laaj yi dafa mel ni daal méthode bi nga ko laaje, méthode boobu moo teguwul ci yoon wu ñu war a laaje. Waaw, man te xëy yan laaj dafa am jafe-jafe. Waaw, man su ma doon laaj ngir bëgg a xam, ñëpp dinañ xam ci sama waxi ni man damay laaj rek ngir gindeeku. Suñ ma 100% buñ ma tontoo it la ma jàppoon dama koy bàyyi, waaye day kii laaj day mel na ko fas ba noppi, ndax laaj yu bëri na laaj yoo xam laaj nga ko nga tontuwaat ko, kooku kon ki lay tontu doo day bu dikkee du mën a tontu yow fi, parce que yow miy laaj yaa ngi ak sa pas-pas ba denc ko sa poos. Moom lii wax bu dikkee da nga koy boole lépp dugalaa ko ca mbalit ma dong. Kooku nag énergie bu toll noonu yombul. Man moom waxuma du ma tontu ci laaj, waaye bala maa tontu dang may jaayanteel ci Yàlla ni bis buñ tontoo, bis dang may jaay bis buñ tontoo laaj yi ci loo xam ni andil nañ ko ay dalil, da nga génn ci li nga la nga jàppoon da nga ko bàyyi, da nga taxaw fii ni ah man kat laaj yii damaa réeroon, waaye tontu nañ ko, dinaa ci ñëw jàpp. Waaye bu dul loolu nag man du ma yàq sama énergie, wax dëgg Yàlla, te du ma digal keneen nit mu yàq énergie. Man kay kon ni may digal ñeneen ñi mooy nañu leeral rek liñ nekk ñoom, waaye buñ juulu ci tontu. Waaye bu dee laaj nag dañ koy tontu mu doonaat beneen dàgg sant comme ni ko am faaw, waaye faaw laaj bi day am tontu yi day am njëriñ, waaye bu dee laaj bi am benn jeexit, te it danga may garantil ni laaj yi yow laajoo ko ngir dara lu dul ni ngir xam. Bu fekkee ne yow yaa juum nga dellu si la nga nekkoon, fekkee ne juumoo ñun ñoo juum. Waaye laaj moom faaw mu tontu yi moom faaw mu nar a jëriñ dara, waaye bu dee tontu yi daa nar a doon tontu yoo xam ne day naaw ci ngelaw li. Waaw, Alxuraan neen afa hasibtum annamaa xalaqnaakum abasan, man du kon du ma ñëw fii di fo, ndax 59 minutes daa bari. Ku ci war a tontu war naa tontu lu xaw a jege sax li nga doon wala mu ëpp ko, ndax laaj bu nekk kon dañ koy jël benn par benn. Waaye wax laaj yëpp tontu am nay tontu, wax dëgg Yàlla te jëfewul. Xëy na sax mënoon nañ ko bàyyi Imaam Moussa Sylla neen dana ci ñëw moom, waaye ni mu waxee mooy dëgg, maanaam tontu laaj yi du priorité, waaye leeral yow li ëmb laaj yi mooy priorité. Te laaj yi mu tey yooyu mooy yi fi jaaroon rek, mooy yi ay mbokk doon wax donc yooyu foofu la, maanaam géej gi ñu tibbee laaj yi daal, leeral géej googu buñ ko leeralee laaj yi dina duggaale ci biir. Mais jël laaj yi benn par benn sax naan sëñ Bay Waat nee na nangam lu ciy dalil, kooku yàppaar na kii la. Te it boole ci am na ci stratégie boo xam ne mbokk yi waruñu ko nangu, mooy yow sëñ Bay Waat taxaw position wu daa war a laaj kese ñu koy tontu, déedéet. Ba mu waree laaj, laaj bi du woon ci ba mu xasee ñëw ci biir WhatsApp bi doonatul laaj. Bu doon laaj ngir jariñ du ñëw fii, waaye comme ñëw na fii, loola lu laaj mooy ab mais stratégie wu la défendre sa kuréel, stratégie wu défendre sa kuréel. Kon ñi lay tontu duñ ñëw tontu la, mais nañoo défendre rek, tontu li nga wax, raddu li nga wax rek, xam ne lii nga wax moom bokkul ak lay xam-xam, ñu raddu ko rek, mais pas tontu la laaj sax du stratégie, parce que loolu défendre sa kuréel la. Waaw, ndax bu loolu lay nurool défendre sa kuréel wala défendre ñoo xam ne xëy na yéen a bokk gëm-gëm. Waaw, parce que bu fekkoon daal ndax bu doon bëgg a jëriñ ak loola, ndax laaj yi moom daa mel tasaaroo na fépp ci groupe wahabi yi ak groupe sufi ak yi fi nekk dugal nga fa ñooñe, te waa su wahabi yoon amuñ ci ñoom ay tontu, parce que du laajoo leen ko. Sufyaan kii nga ko laaj ndax tudd nga ko. Kon boole ca dégg naa benn wax mooy ñi ngeen di wax wahabiya, loolu nag alayka billahi sëñ Bay Waat du ñun ñoo leen wax wahabiya, yow xam nga ne ñun waxuñu leen ko, ñoom ñoo tuddee seen bopp ay wahabiya ci seen téere. Loolu yow xam nga ko, yow xam nga ko, du ump la. Boole ci ñoom seen bopp ñoo topp ku ñu tuddee Muhammad ibn Abdul Wahab te nëbbuñu ko, dañ koy leeral di ko wax. Waaw, defe naa loolu leer na. Kon nag bul wax ñi ngeen di tuddee, bokkoon na ci maandu kon nga wax ni wahabiya yi, ndax kenn tuddewu leen ko, ñoom ñoo ko tudd. Loolu lenn la, ndax waxin bi noonu lay nuru daal, ñi ngeen di tuddee nangam, ñu tuddee nangam, ñi ngeen di tuddee nangam, mel na ñu ñoo ko tuddee. Xanaa kon yow ci ñi leen ko tuddee nga bokk.
Loolu tamit ci critique yi ma xam nga man wax naa li ma d'accord ci sa wax ji. Léegi nag li nga xam ne ay critique la envers sa wax ji, nga xam noo koy def ngir Yàlla rek, mooy yooyu ma la wax. Kon daal te it am na seen seetlu naa leen seetlu naa ko, mooy leen loolu nag lu ma jaaxal la, daanaka lay ablaat lay delluwaat. Booy tudd Sëriñ Wahaabi ku mel ne Cheikh docteur Mouhamed Ahmad Lo, la nga koy tudd turam. Booy tudd Oustaz Mor Kébé la ngay tudd turam. Waaye nag sufiyanke yi nga xam ñoom nga jàkkaarlool, seetlu naa ne doo tudd benn yoon seen turu sëriñ. Loolu nag comprendre ma la, ndax bokk na ci respect it nag ki ngay waxal nga woowee ko turu wi nga xam ne boo ko woowee dana sawar wax ak yow. Xam nga de docteur Ahmed da nga naan Cheikh Mouhamed docteur Mouhamed Ahmad Lo, al Oustaz Mor Kébé. Waaye booy tudd xalifa général dem, boo ko bëggee junj nga naan diw diw nag koo respecté doo ko waxee noonu, koo respecté kilifaam ngir mu tontu la. Man boo dee wax ak man di wax di tudd sama baay di ko woowee diw te nga xam turam, man du ma la tontu ndax nga kii respecté wu ma baay diw, baay diw de nee na nangam, baay diw de waxoon na fi nangam, baay diw de nee na woon jaamu Yàlla nangam. Ak sëñ bi Sëriñ Touba xam nga turam, ni ngay tuddee Cheikh docteur Ahmad Lo noonu nga mën a waxee Sëriñ Touba. Waaye seetlu naa ne baatub Sëriñ Touba tuddoo ko benn heure bu ko defee naan sëñ bi de, sëñ bi de téeram nangam, sëñ bi de nangam. Am koo xam ne sax bu xamut ngay wax naan kuy sëñ bi, am koo xam bu naan kuy sëñ bi. Waaw, am na wax yoo xam ni day boo ko dee wax genre gaaruwaale lay doon, te loolu wërta am. Da ngaa war a wax rek tudd point yi mu leer. Man de sama waroon yow sëñ Ba Yaadu ku ma bëgg tudd ma la tudd, kaw ni may tuddee Cheikh docteur Ahmed Lo noonu laa tuddee sëñ Muntaxa. Ni wax ji kat dama koy reporté, sëñ Muntaxa moo ko wax, lu ci tontu bi ñun la benn, ñun la demal sëñ Muntaxa ba keneen ko war a tontu ko, parce que it ma leeral la sëñ Bay Wàdd, ab yoon, ab tarixa wala ab kuréel, loola dépendrul ci ak nit. Loolu mooy réeral ñu bëree bëri. Même yow fekkoon da ngaa dégg ak kilifa gu mag ci aw yoon wax boo xam ne yow jàpp nga ni jaarul yoon, ndax kilifa googu moom mooy yoon wa. Bu fekkee ne xamoon nga yoon yi, yow yoon it suyanke yi xam nga ne yoon ya dépendrul ci kenn nit, yoon yi ci ay charte rek la dépendre. Charte yooyu ku ca nekk yaa nga ci, ku ca nekkul nekkoo ci, loolu dépendrul ci ak nit ku wax ab wax. Bu doon lu nit wax, kon wahabiya gii ngay wax am na ci ñu nekk wax yu rëy yoo xam ni dëgg-dëgg kon dañ naan kon wahabiya tas na. Ñaata wax yoo xam ni doy na waar la Cheikh Muhammad ibn Abdullah wax ci téeréem, ndax loolu dañ naan daa engagé wahabiya yëpp. Ñaata wax la Cheikhul Islam Taymiya wax ci téeréem yoo xam dëgg-dëgg wax yoo xam ne rek kenn mënu koo dégg. Ñaata wax la Cheikh Usaymin wax ci téeréem, ñaata wax la Cheikh Bun Baaz wax ci ay téeréem, wax yoo xam ne ndax dañuy moomale wax ji wahabiya. Am na ci sax ñu wax wax yoo xam ne waxi bokkaale Yàlla la te dañuy askano ci wahabiya, ndax loolu dañ leen askane, ñu dañ koy askane wahabiya. Kon wax jooju du problème. Kilifa diw, bàyyi diw, sëriñ diw nee na nangam, loola du waxi dara. Sëñ diw bu waxee nangam, wala taziru waaziratun wizra uxraa, loolu laay wax. Damay wax rek ngir leeral loolu. Kazalika cheikh wahabiya yi, cheikh wahabiya yi ci Sénégal ak ci bitim réew, ñaata wax lañ wax yoo xam ne daa juyoog lislaam, yii ay shirkiyaat la. Ndax loola dañ naan kon wahabiya nangam ak nangam, ndax lu ciy dalil? Déedéet, duñ ko wax, dañ koy dem laaj moom ma ko wax rek. Tey kon gannaaw mbir mi leer na suñu bopp, mooy lii mooy lii mooy tasawuf. Ku ca jaar jaar ga ci, ku ca jaarul yow jaaroo ci, ak tur woo mën a doon ak loo mën a toll ak garaat boo mën a takk, loolu lañ la koy bàyyee sab garaat la. Kon wax ji defee naa leer na. La ci topp nag mooy wax nga ay wuute yu am ci yoon yi, loolu yëpp dañ ko war a bàyyi jàpp ci sunna. Kon tamit da nga war a wax ci biir wahabiya ay wuute yu ci am ak ay yoon, ay turux yu bare bari yu ci séddali ko, comme ni nga ko waxee ci tasawuf. Léegi nañ jël benn Sénégal fii, ñi fi njëkk ñëw bokk na ci ñuy tuddee alfalah wala aljamaat ibadu rahman. Loolu yëpp benn manhaj la ñuy woote, waaye ku ci nekk sa kuréel nga yor, te seeni xawaayid ak seeni mabaadi yi bokkul ak ku keneen ka. La preuve, dañuy takk firante. La preuve, jamaat ibadu rahman daa ak daarul istixaama, ñii dañoo jàpp ni ñii ay nit bidaa lañ, ñee jàpp ni ñii du nit bidaa. Kon seeni mabaadi yi ak seeni xawaayid bokkul. Daarul istixaama mi ngi fi, jamaat ibadu rahman mi ngi fi, alfalah, ñoom ñëpp neen ci sunna la ñu, waaye ku ci nekk da nga am say sart, sa sart ci sa kuréel, loo war a def, loo war a def, bidaa ak ñàkk bidaa, kii nangu bidaa, kii bañ bidaa, kii gëm bidaa xasana, kii ñàkk gëm bidaa xasana. Loolu mi ngi seen kuréel yi. Moo xam wahabiya la, moo xam falaax la, moo xam daaru istixaama, moo xam daaru sunna la, moo xam ahlul bay'a la. Kuréel yi yëpp ci wahabiya la aju. Léegi ndax woote woo li nga waroon woote, waroo woon a woote ñoom ñëpp ñu bàyyi tur yi ak kuréel, comme ni ko Jaawara di waxe. Jaawara nee na képp koo xam ne askan nga sa bopp ci kur daaru sunna ba nangam, yaa ngi mubtadi nga.
Jaawara waxoon na ko, yooyu kuréel yëpp kuréel bi daal la, Jaawara waxoon na ko. Est-ce que yow kon waroo woon a woote wu ci yooyu yëpp, ñoom ñëpp ñu bàyyi ko boole seeni mabaadi muy benn, bu dee sunna la, ndax sunna nañ ko, bu fekkee nangu ne sunna mënut a tàqalikoo nii, loolu tàqalikoo gu fës la, loolu tàqalikoo gu fës la. Kuréel yu bari am Sénégal nga xam lépp sax man mënuma kaa lim, dañoo bari lool, te ku ci nekk rek koo ci toogal bu jàppee keneen ka nga daw, daanaka ab sufiyaan ke sax moo ko gënal keneen ka. Maanaam wax yu yéeme la ñuy waxante te seeni mabaadi yi bokkul. Waaw, seeni am na koo xam nangu na gaam, am koo xam daa contre gaam, am koo xam nangu, am koo xam daa contre màggal, am ni koo xam nangu na tawasul, koo xam nangu ko. Maanaam loolu moo yéeme ci biir mbir yi. Kon lii nga bañ ci tasawuf ba mu bokk ci la fa jële, boo demaatee fa nga jëm nii da nga ko fay fekk, muy kuréel yu baree bare yoo xam ni bu njëkk jamaat ibaad koo gis Sénégal ab ibaadu nga ko daan woowee, kenn ki ñëpp ibaadu di wër ibaadu la. Léegi nag ñeneen ñëw nañ, ay wahabiye ñëw nañ, ay ixwaan yi ñëw nañ. Loolu li ngay tuddee bàyyi point ak bàyyi deux points ak bàyyi trois points, loolu mi ngi ci biir wahabiye. Lu tax dañ ko war a pointé ne ko léegi ni bàyyi leen bàyyi point, yéen bàyyi leen ko, ndax mbir mi ci ibaadu la sosoo, loolu amu ci woon. Bàyyi leen daaru sunna amu ci woon, bàyyi leen bay amu ci woon, bàyyi leen daaru istixaama amu ci woon, lépp ci bàyyi leen ixwaan yi amu ci woon. Yooyu yëpp ni nga mën a cité bàyyi point ak bàyyi ba ak bàyyi trois points ak bàyyi trois points de suspension, yooyu yëpp boo ko xoolee da nga ko fekk ci biir salaf yi nga xam moo ëmb yooyu yëpp, nga xam ne yooyu yëpp kuréel yëpp am na yeneen kuréel yoo xam ne ñu ngi ci yeneen réew. Boo demee ci yeneen réew da nga fekk yeneen kuréel, yeneen tur, yeneen mabaadi, yeneen jëf nga xam ne bokkuñu dara, te ñoom ñëpp ci salaf yi la ñu woote jëm. Kon mbir mi ñàkk a yaatal gëstu bi wax feeñ na ci wax ji, parce que ñàkk a yaatal gëstu ak xatal mbir mi ba jàpp ne mbir mi yëpp daa war a figé wu ci benn côté, loolu moo indi problème. Même ci jamonoy saxaaba yi benn manhaj amul woon. Saxaaba yi dañoo wuute woon ay manhaj, ay gisin ci dégg ci alquran ak ci sunna, kee gis ni lee baax na, kee gis ni lii baaxul. Am na kenn ci saxaaba yi koo xam ni dund na ba génn àdduna, jàpp na ni falaxeeg naa si bokkul ci alquran bi, ku ko ci dugal yaa ko ci dugal. Am na koo xam dund na ba génn àddina, am na nu muy jàngi alquran noo xam ne wuute na ci saxaaba yépp, tax nag ñu ni ko yow bokkoo ci diine ci, wala ñu ni ko yow da ngaa nekk ci bidaa. Kenn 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 saxaaba yi wax ko. Ak yeneen i masala yoo xam ne ku jàng da nga ko fekk ci téere yoo xam ne saxaaba yi dañ ko wuute wuute gu fës, kee jëm fee, kee jëm fële. Wuute nañ ci wàllum ziyaara yooyu ngay wax, wàllum tawasul, wàllum ziyaara baab yu bëree ba yoo xam saxaaba yi kee daa jëm fee, kee jëm fële. Wuute ci wàllu xilaafa gi, wuute ci yu ne yu ne yu ne, wax yu ne ci gis-gis, loolu indi seen xeex. Kon daal Mbay Wàdd, sëñ Mbay, wuute yooyu kon noonu la demee. Kon ku ci ko xam nag da nga xam ne wuute yooyu yàqul diine ji te du ko gaaw a yàq. Wuute gi ko yàqee mooy gi am jamono jii. Ok, waaye Alxuraan nee na wala yazaaluuna muxtalifina illa man rahima rabbuka wa lidalika xalaqahum. Kon laaj yi daal loolu bëri na luñ ci mën a wax, waaye dañuy bañ a guddal comme ni nga guddalee. Waaw, waaye daal bu fekkee ne alwasatiyya moom lu wér la te moo fi nekk, kon laaj yi wuru woon a demee nii mu demee. Waaw, laaj yi moom mu wuute na ak wasatiyya moom dëgg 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 dëgg. Tey gëw ma ni tontu laaj yi mooy leeral mbir mi, waaye maanaam géej, maanaam paan ga nga tibbee laajee ñu far ko segg ndox mu benn yoon mu leer mu jeex, moo koy leeral. Mais ñëw ci laaj yi benn par benn amu ko, ndax bu koy ñëw man mën naa waat ne bu paree di nga ci ñëwaat, kooku moom mën naa ko waat. Kon man li may xelal ku war a tontu rek, ku am jotu tontu, bul dugg ci laaj yi benn par benn, waaye leeralal géej ndox mu maanaam paan gañ ci benn laajee, wala bu ma ko tuddee géej wala fu mën a doon, nga segg ko mu set wecc ci benn yoon. Ndax suñu saa si la tudd na ko, laaj yi fen dong la bàyyi koy muy yi nga xam ne wahabi yoon doon nañ ko wax. Foofu la sëñ Bay jëlewaat laaja bi ci beneen façon, comme moom dina ko xam ndax miin na ñaari kuréel yëpp, dana mën a xam dëgg-dëgg ni muy tege pour laaj. Waaye bu fekkee nit ñi buñ jugee tontu laaj yi dañuy nekk sur la défensive, te mbir moomu baaxul. Sëñ Bay kay moo war nekk sur la défensive, ndax moom moo newoon ci benn mawxif, ginnaaw bu mu génne ci mawxif ba, mawxifam boobu moom moo war a leeral li ko ci tax a génn rek mu jeex. Waaye nit ñi ñëw di tontu waat amul, parce que moom génn na ba noppi. Loolu loo ko mën a andil du tax moom mu ñëwaat, ndax génn na te ñëwaat gét amul sens sax. Ndax li gën rek moom ku ci nekk mën ngaa nekk nga nekk nekkul jullit, waaye nag rafetal sa mbokk, sa morom, jot sa morom jullit ya, te nga nekk ci la nga nekk, nga gëm ko, nga nekk ca mu jeex. Ok, waaye nekk ci la nga nekk rek di sikkal ñeneen ñi, di leen sànni ay xeer ci ak wet te di ko tuddee laaj, ah loolu moom moo xaw a doy waar. Kon ñi tontu Jërul ñu tontu ci laaj yi Mbaye Wade yi benn par benn, waaye nañ ñëw fëlantee jóge yëpp ñu boole ko leeral ko mu jeex, ku nekk dem. Bu ko defee laaj yente yi sax daanaka mën na fee yem, daanaka jëru ko. Mooy Mbaye Wade laaj ñi tontu déedéet, moom nangu la tontu laaj, waaye nangu nañu laaj ko. Ah, loolu nag mënta nekk, ndax moom tontu laaj moom la waroon, ndax moom moo nekkoon ay nit ba yàgg mu am benn soppeeku bu ñu gis ci moom, ñoo ko war a laaj, te laaj ko war a laaj tontoogu ko. Kon daal maa ngi gis ni sëñ Mbaye ñi ngi lay sant nag ci jël sa temps gi leeral, ndax loolu am solo la. Am na ci lu ma d'accord ak yow, moo waxaat ko. Li ma d'accord ak yow mooy nangam jii de leeruma man en tant que fi sama xam-xam toll, def naa ci tawaquf. Loolu de man ànd naa ci ak yow. Ku la ci mere tamit dalaa bëgg dalaa mere ci loo xam wuru la cee mere, man du ma la ci mere, ndax man loolu am na ay mbir yoo xam dama caa tawaquf ci biir l'islam ji, ci biir sharia bi am naa ci ay mbir, ak ci biir joxalinu àdduna ay mbir. Kon loolu kenn du ci yedd kenn, waaye nag ñàkk a yem ci tawaquf gi laa lay yedde.